الله أكبر، الله أكبر.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant ki santu, ñu ngi sant ki xaraamal ci boppam tooñ, ne tooñ boobu xaraam na ci diggante jaamam yi. Buur boobu dey ñu ngi koy sant, di sukkandiku ci moom, di ko ñaanuk njub, di muslu ci moom suñu ayuk bakkan, suñuy jëf yu ñaaw. Buur boobu, képp ku mu jubal mu ngi ca yoon wa, kenn du ko jàdduloo. Waaye ku mu bàyyi ci maandoom ba mu jàdd it, mu ngi ca mbooy ga, kenn du ko delloosi. Buur boobu dey ñu ngi koy seedeel ne moom dong moo yeyoo ñu jaamu ko, yaakaar ko, wékku ci moom, bàyyee ko suñuy mbir. Nguuram bi, coobareem bi ak la mu namm xaaru ca kenn. Ñu ngi koy seedeel ne ki mu tànn mu doy ko, mu wàccee ci moom téere, yónni ko ci ñun, doy nañu. Ñu ngi wommatu gannaawam, di xeñtug sunnaam, di def ay ndigalam, di sori ay tereem, di roy ci ay jëfam. Mbokk jullit yi, nañu xam ne Borom bi subhaanahu wa taala xaraamal na tooñ ci boppam. Mu ne: "Man tere naa sama bopp tooñ, waaye nag tere naa ko jaam yi. Kon bu leen tooñ, na ngeen taxaw ci seeni wax, ci seeni jëf, ngeen xaar ci ngërmande Yàlla subhaanahu wa taala." Lépp looy wax mbaa nga koy jëf, xelaatal sa digganteeg Borom bi lan la, tiyaabo la wala bàkkaar la, nga atte sa bopp. Mbokk jullit yi, des na tuuti rek ñu jëm ci urne yi ngir voter, ngir tànn ñii jiite mairie yi. Ñun ñépp, kenn ku nekk ci ñun responsable nga ci sa kanamu Borom. Koo tànn, noo tànnee, lu tax nga tànn. Ku ne ci ñun, ci kanamu Boromam, ci kanamu peuple am, ndaxte Borom bee lay atte, te peuple bi ngay tànnal. Kon yow kii tànn, sa tànn boobu na dëggu, kun sadiqan. Tànn boobu na jaar ci dëgg sa diggante ak sa Borom, ak sa diggante ak sa peuple. Képp kuy tànn rek na dëggu ci moom. Xeet ak cot-cotloog, parparloog, fii laa bokk ak lu ci feeñ dëgguwoo. Lu ci feeñ rek dëgguwuloo. Waaye boo dëggoo moom, nii ngay tànnee, miyaarul ixtiyaar. Ku dëggu nu muy tànnee mooy an nazahatu wa sidq wal amaana bi gaddi nazar al intimaat. An nazaha, ku set wecc, wa sidq, ku dëggu, wal amaanatu, ku wóor, ku wóor. Ndax boo dénkee ku setul, boo dénkee ku dëgguwul, boo dénkee ku wóorul, looy wax sa Borom bi subhanahu wa taala, yow looy wax peuple bi ëllëg? Loolu mooy tànnuwaay bi. Bul geesu sax fan la bokk, déedéet. Ndax yow li nga bëgg mooy njub ak mbaax ak ñoŋ. Te njub ak baax ak ñoŋ mu ngi nekk ci set, dëggu, wóor. Kon loolooy tànnuwaay bi. Mbokku citoyen bi, ci li nga jëm nag, kooku demande citoyenneté la en tant que Sénégalais. Kon day war ci yow nga tànnal Sénégalais yi ki nga jàpp ne ku baax la, ala hasabi ilmik. Kooku mooy kan?
Rajulun salihun yasuusu nnaasa bisidqi wal adala wa hifzi l amana. Mooy ki ngay tànn, na nga jàpp ne ku baax la, te bu ñëwee politique am ak ni muy doxalee ak nit ñi day lalu ci dëggu ak maandu ak sàmmal nit ñi li ñu dajale. Képp koy tànn, nekk rajulun salih, nekk nit koo xam ne ku baax la, ñu xamee ko mbaax, ndax ëllëg bu ñëwee politique bi muy doxal muy dëggu, maandu, sàmmal nit ñi li ñuy dajale ngir mu dem la tax ñu dajale ko. Loolu ku ko def mucc nga ayib. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala nettali ñu kañu doon tànn ak la mu joxoñoon ngir defuk njub, mooy Yuusuf alayhi salaam. Ba ko buur bi woowee ne ko: "Tey moom libre nga, tey moom am naa ci yow confiance te dinaa ànd ak yow, loo soxla?" Mu ne: "Dénk ma trésor, man loolu laa soxla", parce que gis na ne foofu bari na ay problème. "Dénk ma alal gi ñu gérer ko." Ni ngeen gisee alal bi ni mu baree ay problème. Yuusuf, xam ngeen kan mooy Yuusuf? Mu ne: "Dénk ma trésor." Lu tax? Mu ne: "Man mi inni hafizun alim." Mu ne: "Parce que man dama mën a saytu te dama xam nu ñuy saytoo." Kon ngel la waay, yow kii tànn, mbokk bum la yóbbaale, péete bum la yóbbaale, dëkkandoo bum la yóbbaale, dara bum la yóbbaale. Ngel la waay, tànnal hafizun alim, koo xam ne daf ñuy war a mën a dencal li nga xam ne moom la ñuy dajale ba mu yegg ca la taxoon ñu dajale ko. Actuellement ñun kooku la ñu soxla. Bi gaddi nazar nag lan la, fan la dëkk, fu mu féete, loolu amul solo ci kanam Borom bi subhanahu wa taala ak ci kanamu peuple bi. Te ëllëg danga ko lijjanti yaak Borom bi subhanahu wa taala. Mbokk citoyen bi, loolu day mooy matlabun watani. Sa réew loolu la soxla ci yow nga tànn. Waaye nag bul fàtte ca wàll ga am na matlabu shar'i, matlab shar'i, devoir divinité boobu daa am. Devoir bi nga war a taxaw nag sa digganteeg tabaraka wa taala. Kon devoir boobu mooy alhazaru, mooy ku ne rek mu dal di moytu, moytu jalgati, moytu luy indi fitna, bàyyi saaga ak xaste, bàyyi sikkal nit, bàyyi xeex, bàyyi yàq alal, bàyyi xañ nit ñi seen liberté. Haza matlabun shar'i. Loolu Borom bi subhanahu wa taala moo ko bëgg ci yow. Loo ci def rek sa digganteeg Borom xejem na. Jalgati, indi fitna, saaga, xaste, sikkal, xeex, yàq alal, xañ nit ñi seen liberté, lii sharia moo ko haraamal. Taxaw mu ne la bu ko def, te lenn bum la jaral nag nga def ko. Looloo tax Borom bi subhanahu wa taala ne Yàlla day bëggul kuy saaga. Ñu koy dégg déedéet, xanaa ku ñu tooñ boo tooñ bu jéggi dayo. Waaye Borom bi subhanahu wa taala mu ne: "Man maa ngi dégg te xam naa ñii saaga, xam naa leen, ñii xaste, xam naa leen, ñii sikkal, xam naa leen, ñii indi fitna, xam naa leen." Borom bi ne: "Man xam naa ko, wax naa leen nag bëgguma ko, waaye man dama laay bàyyi ngay dem rek. Waaye bés dina ñëw, wallahi di nga xam ne saaga baaxul, sikkal baaxul, fitna baaxul, def lu bon baaxul." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xas jullit ab génn topp la, loolu naafeq rek moo ko war a def. Mu ne xeex ak jullit nag moom, loolu moom kéeféer la. Xeex ak jullit, yow citoyen bi taxaw ci mbedd mi ngay xeex, tuqaatilu li ajli man? Li ajli man? Taqtulu naasa li ajli man? Yow kii xeex ci mbedd mi, yow kii def anam yi, ku tax ngay xeex? Kan moo tax ngay xeex?
Kan moo tax ngay yàq? Kan moo tax ngay rey? Kan? Kon ku nekk dafa war a ànd ak xelam, seet anam yi nga xam ne ci la war a jaar. Mbokk citoyen yi, ñun ñépp responsable lañ, ñépp, amul kenn ku des. Ci lan? Ci hifzil amni wal amaan, ngir ñu sàmm lan? Ñu sàmm jàmm, ngir ñu sàmm lan? Nen bi. Nen bi dañ ko war a sàmm. Xam ngeen nen dafa fragile. Loolu mooy peuple bi, dañ ko war a sàmm. Peuple bi nen la, man ngaa wax kàddu toj ko, man ngaa def jëf toj ko. Kon nen boobu fokk ñu sàmm ko. Boobu mooy peuple bi, nañ ci bàyyi xel. Ñun ñépp nag ay responsable lañu, waaye am na fu responsabilité bi gën a dëgëree nag, nga xam ne responsabilité boobu buñ ko taxawee rek nen bi ñoŋ na, buñ ko sàgganee rek nen baa ngi ci danger. Loolu mooy société bi. Ki jiitu ca loola mooy état. Ñii atte ñoo jiitu ca responsabilité boobu, moo xam exécutif bi la, moo xam justice bi la, waaye ñoom ñooy les premiers responsables ci indi jàmm, ci doxal jàmm. Naka la ci loolu? Ndaxte ñoom ñoo yore kàttan, ñoom ñoo am sañ-sañ ne defal nga def, bàyyil nga bàyyi, jogal nga jóg. Ñoo am sañ-sañ boobu. Kon moo tax ñu ëpp responsabilité. Te itam toujours, toujours kàddu gu mujj gi ci ñoom lay dellu. Lu ñu mun a wax rek, kàddu gu mujj ci ñoom lay dellu. Bu ñu toogee saytu ne nii la, noonu la. Kon ñoo ëpp responsabilité képp kuy am responsabilité. Luy indi jàmm muy def élection yu leer naññ, naziha, waadiha, aadila, baida ani shukuki wa riyab. Ñu def élection yoo xam ne yu leer naññ lay doon, yu set wecc lay doon, yu maandu lay doon, du am benn objet boo xam ne day joxoñ sikki sàkka wala leneen. Loolu bu amee rek jàmm am na, amul problème. Ñoom nag ñooy responsable, parce que keneen mënu koo def seen place. Ñoom ñooy responsable ci anam boobu. Ñu sàmm ko, aar ko. Bu ñu moytoo loolu, dérapage bu am rek ñoom ñooy responsable. Ñaareel bi mooy ci responsabilité mooy opposant yi. Opposant yi ñooy deuxième responsable. Ci lan? Dañu war a moytu bépp discours boo xam ne day tiital nit ñi, wala day dàq nit ñi, wala day yëkkati fitna, wala bépp tuuma boo xam ne ñaaw njortu dong. Dañ ko war a sori, parce que un responsable warul taxaw wax lu amul, warul wax luy indi fitna, warul wax loo xam ne day tax nit ñi fiiwaloo, warul ne bëgg a falu jaru ko. Kon ñoom itam ñooy deuxième responsable ci lii nga xam ne dañu war a sàmm nen bi. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala xaraamal ñaaw njort, su uzan. Ñetteel ci responsabilité mooy peuple bi. Peuple bi nga xam ne ñooy tool bi, peuple bi nga xam ne ñoom ñoo moom, peuple bi fal di folli. Bu leen jàppee seen bopp ne yéen, déedéet, yéen a ëpp ñépp taxawaay, ñépp, parce que ñépp dañuy ñëw ne jox ma. Ñaata nit ñoo ñëw ci yow ñu ne la jox ma? Kon yow war ngaa gëm ne yaa ko moom, yow yaa koy joxe. Kon doo seet ki ngay jox kan la. Kon responsabilité boobu ñoo xam ne ku nekk ci ñun la responsable la ci kanam Borom bi subhanahu wa taala, waaye responsable la it ci kanamu peuple ba muy tànnal, peuple ba muy tànnal. Ngelawaay yow kii tànn, bul wax lenn luy indi fitna, waaye bul puus lenn loo xam ne day tax nit ñi jalgati. Bu ci def lenn, lenn. Xam ngeen jalgati mun naa nekk yëkkati photo, mun naa nekk mbubb moo sol, mun naa nekk geste boo def, mun naa nekk wax boo xam ne yaa ko wax. Loolu yëpp mun naa indi dérapage, ay fitna ak yéen nangam. Kon yéen ñi ngeen xam ne yéen ay responsable, yéen ay joxe, ngeen la waay jombale leen loolu seen bopp. Na ngeen ko jombale seen bopp, ngeen wone mat, ngeen wone dëggu, ngeen wone maandu.
Ngeen tànn ki ngeen jàpp ne kii ngeen wóolu, jàmm ne ñooy, ñu jaar ci yoon wi. Ndaxte loolu buñ ko deful it, jafe-jafe bi day ñëw ëllëg. Lundi rek ñi doon xiiroo di ŋaayoo di coow, ñu daje fu ne, ñu daje ci bureau yi, daje ci mbedd yi, daje ci marché yi, daje ci jàkka yi. Kon nu ñuy xoolantee, nu ñuy xoolantee? Parce que mënuñ teqale ko, force ñu daje. Dimanche bu ñu voté rek, lundi ñu daje. Kon mbokk yi, bàyyi leen xel ci loolu, nañ ci bàyyi xel. Kon peuple bi ñoo war a xam ne ñu ngi ci àdduna de. Bu leen yaakaar ñu ngi feneen, déedéet, ñu ngi ci àdduna, ci àdduna la ñu ne. Te xam ngeen àdduna mooy li ñu tuddee lu gàtt. Kon ñu ngi ci àdduna. Wóor na leen ne dund guddul, dund guddul. Wóor na leen ne intérêt yi dañ koo limité. Dund bi dafa gàtt, intérêt yi dañ koo limité. Kattan temps la rek, kattan moom temps la rek. Léeg-léeg ana diw, ñu ne dee na, xalaas. Ana la nga doon dajale intérêt yooyu, xalaas. Léeg-léeg ñu ne ana diw, ñu ne folleeku na. Ana kattan ba mu yore woon, jeex na. Kon loolooy aduna. Ñu xam ne ñu ngi ci aduna. Kon nag nañu bàyyi xel ki sàkk aduna, naka la ñu waxee ne lii mooy aduna, melo bi mu melal aduna, qualification bi mu jox aduna. Kon loolu dañ ci war a bàyyi xel. Borom bi nañu xam leen ne dundu aduna bi, ñu ne waaw, laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxur. Mu ne lii mooy dundu aduna, laibun wa lahw wa zina. Loolu leer na ci fan yi. Laib fo rek, fo gum gum gum, wax fo. Lahw topp caaxaan, zina wone am-am, tafaaxur puukarewu ci mboolo. Du lii la ñu gis fan yi. Yàlla mooy loolu, looloy dundu aduna. Mbokk yi, nañ ci bàyyi xel de. Yàlla lépp lu mu wax nga teg ci bët rek, gis nañ ko. Caaxaan bi gis nañ ko, topp sago bi gis nañ ko, ku nekk di wonewu am-am gis nañ ko, di wonewu ay mboolo, loolu gis nañ ko. Borom bi subhanahu wa taala mu ne loolooy aduna nag. Mu ne gis nga loolu ngeen di wonewu, di ko puukarewoo. Mu ne bàyyil ma wax la nu mu mel. Ka masali gaysin ajabal kuffaara nabaatu. Mu ne mu ngi mel ni taw bi bu tawee rek ñax mi naat, nga gis lépp vert, ñax maa ngi naat. Ka masali gays. Mu ne béykat xoolee day kontaan, lépp a ngi naat. Mu ne nag toogal tuuti rek, summa yahiiju fa taraahu musfarra. Mu ne toogal ay quelques mois rek, nga gis lépp gooy, lan naatoon gooy. Heure boobu bu ngelaw li ñëwee day sëgg rek, ngelaw li jàll mu jogaat, rafet lool. Mais 2 mois, 3 mois, bu ngelaw li ñëwee rek yóbbaale ko, dem na. Fa taraahu musfarra, nga gis li nga xam ne dafa vertoon, léegi mu ngi jaune. Mu ne noonu nga koy gisee. Mu ne nag summa yakunu hutaama, mu mujj a nekk mboob. Ana lu rafet li nga doon gis, dem na. Mu ne aduna noonu la, dara saxu fi. Mu ne waaye nag bàyyil xel nag résultat bi fa ñu jëm, foofu moo ëpp solo. Wa fil axirati adabun shadidun wa magfiratun min Allahi wa ridwan. Mu ne bés penc nag buñ fa demee, mu ne mbugal bu métte métti te sax moo fa ne, mbugal bu métti ak yërmande bu yaatu moo fa ne. Ku ñuy mbugal, ku ñuy yërëm. Kon seetaatal say action, seetaatal say wax, seetal li ngay jëf, lan nga yeyoo. Yàlla wax na la luy aduna ak ni mu mel, lam la digal, lam la tere. Léegi nag mu ne la résultat bi mooy bés penc. Seetal yow fii ci lan nga nekkoon. Ndax nekkoon nga fii laibin wa lahwin wa zinatin wa tafaaxurin baynakum wa takaasurin fil amwali wal awlaad? Ndax ci loolu nga nekkoon? Puukarewu rek, di wone alal, di wone kattan, di wone mboolo, di wax lu la neex, di sos, di fen. Ndax ci loolu nga nekkoon? Boo nekkee ci loolu rek, wa fil axirati adabun shadid, mbugal bu mag moo lay xaar. Ci lan nga nekkoon? Ci def lu baax, digle lu baax, bëgg nit ñi, sopp nit ñi, sàmm société bi, wax lu baax, def lu baax. Kon magfiratun wa ridwan. Kon kooku bu demee bés penc, loolu la fay fekk, njéggal, ndaxte Yàlla ku maandu la. Mu gën a feddli, wa mal hayatu dunya illa mataul gurur. Mu ne gis nga dundu aduna bii, mu ne waaw, mu ne day naxe rek, da lay nax rek.
Ba nga yaakaar ne lenn la, fekkul du dara. Kon ngel la waay, aduna bi, aduna bi bum ñu nax, nañu dem ci jàmm, wax jàmm, tànn ci jàmm, dellu si ci jàmm. Ñañu tànn, Borom bi subhanahu wa taala jàppale leen, ñu jiite ñu ci jàmm. Kon ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala, yal nañu jéggal te jàmmal ñu te musal ñu ci bépp fitna. Ibadallah, istaghfirullaha tabaraka wa taala wa sallu ala habibihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن. يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على نبينا محمد وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.
الله أكبر. لا